Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Fii ki nga xamante ni rek moom mooy Serigne Mara Niass. Voilà, comme li ngeen gis rek, ñu àndandi ba tey war a jël ki nga xamante ne baal ma moom mooy Serigne baal ma jël rek Sëñ Mara. Toujours rek li ngeen di gis ba tey, Sëñ Mara, Sëñ Mara, ñu ngi Obélix. Sëñ Mara, Sëñ Mara, Sëñ Mara, ñu ngi Obélix, Sëñ Mara.
Ah, tey daal xam naa ne réew mi kontaanati na te Sénégal am na ndam. Premier tour, premier tour, loolu lañ bëgg. Peuple bi yëpp génn nañ, waaw, te ñëpp kontaan nañ, waaw.
Naan Mara.
Waaw.
Mara.
Waaw, jaajëf, jaajëf.
Mara, li lan la?
Waay waay.
Mara, li
waay, kontaan. Sénégalais yëpp bég nañ, ñëpp kontaan nañ. Sama xol bi dafa sedd ba mënumaa wax. Jaajëf.
Ba tey rek li ngeen voilà, gis ngeen waa ñu ngi yooxu ak ànd ak Mara. Jërëjëf, kontaan nañu. Suñu Mara moom moo nekk noonu toujours rek ànd ci li nga xam ne moom mooy caravane Ousmane Sonko. Mara moom moo jiitu, gis ngeen xam ne moom mooy ñi topp ci Ousmane Sonko, topp ci la coalition Diomaye, ñoom ñoo nekk noonu comme li ngeen di gis rek ba tey, voilà.
Bu bees dañ koy tabaxal, dañ def ko marché. Xale bu bees dañuy tabaxal Ousmane Sonko. Bii soxlawuñu ko, bu bees pour jërëjëf.
Voilà, dégg ngeen li ñu waxante ba tey ci li nga xamante ne moom mooy.
Kuba dañoo sonn, dañoo sonn, mais comme Yàlla may nañu njiit gu bees, ñun xam nañ ne jël nañ ko. Ñun damay digal sama gaay yëpp ne leen nañ xëy xëdd dem sama ngàcce ga wote, dem tëddi tuuti, midi, 1 heure, incha Allah ñu sibale Sénégal jëm kanam.
Jaajëf, mu ngi noonu. Voilà, ba tey ñu jëlandi encore sëñ Mara, Baye Mbaye, comme ni ngeen gisee ba léegi rek ñu ànd ak yéen. Baye Mbaye, Baye Mbaye, Baye Mbaye, Baye Mbaye, li lan la, Baye Mbaye? Baye Mbaye, li lan la, Baye Mbaye?
Aywa, bismillah, bismillah.
Maam Paate moom xam nga day daw micro bi. Moom daa nekk ci suuf rek di liggéey lu am solo, di daw micro bi. Waaye daal ndam rek am na. Sénégalais yi lii ku mu yeewul dara dootu la yee. Mais xanaa gars yi ci des campagne ñun ah.
Voilà, dégg nga Mara lu mu laaj, loolu la Sénégalais yi laaj. Xanaa gars yi campagne ñu ba tey ñu nekk fi nga xamante ni rek moom mooy Obélix, place de la Nation. Moom Mara Niass ànd toujours ak la coalition Diomaye président. Actuellement nag le leader Bassirou Diomaye Faye ànd ak Ousmane Sonko, ñoom ñoo nekk ci terrain bi di def rek li nga xamante ni moom mooy seen campagne électorale ci rek niñ koy wéy di gisandi ba léegi. Comme ni ngeen gisee noonu rek ba tey la coalition Diomaye président ñoom ñoo nekk fi nga xamante ne moom mooy Obélix. Mara Niass moom mooy jàll noonu, Ousmane Sonko moom moo nekk ci ginnaaw ànd ak Bassirou Diomaye Faye. Voilà, ba tey Ousmane Sonko moom moo war a ñëw noonu ànd ak Bassirou Diomaye Faye. Mara moom moo jiitu ànd ak Mampate, ànd ak Mampate. Gis ngeen ba tey, voilà, mu ngi noonu. Gis ngeen ba tey ñëpp rek ñu ngi fi nga xamante ni rek moom mooy Obélix, fi nga xamante ni moom mooy Obélix. Gis ngeen ba tey coalition Diomaye président ñoom ñoo nekk noonu fees Dakar.
Comme nañ ko waxee, suba ñu compté dem fi nga xamante ni moom mooy, jaajëf, jaajëf, dem fi nga xamante ni rek moom mooy Ziguinchor. Ndeysaan, di leen jaajëfal ci ànd beeg topp bi saa su nekk nañ koy defee rek ci Feeling Dakar TV, la chaîne des grands événements. Tey nag ñu ñëw événement bu mag bi muy la campagne électorale pour l'élection présidentielle 2024. Actuellement nag, jaajëf, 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 merci beaucoup, jaajëf. Voilà, mu ngi noonu, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, mu ngi ñuy bëggee bu baax a baax waa Feeling Dakar. Comme rek li ngeen gisandi ba léegi, mu ngi noonu, ngeen rek woy ànd ak ñun ci li nga xamante ne moom mooy la campagne électorale. Gis ngeen ba tey borom moto yi, borom deux roues yi, ñoom ñoo nekk noonu. Ñu dem jëlandiwaat Diomaye ak Ousmane Sonko. Ñu jëlaat Diomaye, Ousmane Sonko, ñoom ñoo nekk noonu si ginnaaw. Dégg ngeen la ñu wax.
Premier tour Diomaye.
Dégg ngeen la ñu wax.
Premier tour Diomaye. Premier
ba tey.
Léegi nag li leen bëgg a wax mooy dem leen jëli seen carte électeur.
Dame Mbodj moom moo nekk noonu, Dame Mbodj.
Élection bi dañoo bëgg balaa 9 heures mu jeex.
Waaw. Voilà, kooku tamit Aïda Mbodj mu ngi noonu. Aïda Mbodj moo ngi noonu.
La République du Sénégal.
Aïda Mbodj moo ngi noonu. Aïda Mbodj moo ngi noonu.
Président Ousmane Sonko.
Aïda Mbodj moo ngi noonu. Aïda Mbodj moo ngi noonu. Aïda Mbodj moo ngi noonu. Aïda Mbodj moo baal ma jël Aïda Mbodj lu ko laaj rek. Mama, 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 li lan la, mama?
Ça va bien.
Li lan la, mama, li lan la? Ma ne li lan la, li lan la?
Waaw, gis nga Dakar di mu génn te lii Medina rek la, foo dem noonu la. Dañoo namoon Sonko, Dakar dafa namoon Sonko, Sénégal namu Sonko. Diomaye, peuple bi moo koy campagnal. Lii mooy le peuple, le peuple de Dakar, le peuple du Sénégal, ñoo koy campagnal. Moo tax premier tour, ndax dañoo yàkkamti.
Waaye saa yi daa mel ni kenn yeneen candidat yi kenn gisu leen ci terrain bi. En tout cas Dakar fii nii, la coalition Diomaye président ñoo ko dominé.
Ku mën na def, ku mën rek na def. Waxtaan bi sa werante yi, xaste yi matu ko. Ku mën na def nii, ku mën nii lay def. Weeru koor nga toog ba heure bi nit ñi war a lekk, nga génne nit ñi. Ku mën na def.
Jërëjëf, jërëjëf. Voilà, waaw, ñu àndaat ak moom, ñu àndaat ak moom ba tey ci li nga xamante ne moom mooy la coalition Diomaye président. Comme rek ni ngeen ko gisee, toujours ñu nekk fi nga xamante ni moom mooy ci en tout cas place de l'Obélisque, di wéy rek àndandiwaat ak yéen, ji ma xoolaat, jëlaat quelques réactions rek ci par rapport ak li nga xamante ni moom mooy boobale campagne électorale. Voilà, ba tey la coalition Diomaye ñoom ñoo nekk noonu, moom ngeen di gis noonu, moom Bassirou Diomaye Faye ànd ak ki nga xamante ni moom mooy Ousmane Sonko fii ci place de l'Obélisque. Ni ngeen gisee nag moom rek moom mooy ba tey rek ñu wéy di ànd ak yéen ci boobale campagne électorale. Dégg ngeen xale yi, ma ne ko dégg ngeen xale yi, xale yi ñoom ñoo nekk noonu. Wax Sonko namm nañ la. Voilà, Ousmane Sonko ngeen jàkkaarloo noonu, mu ngi déwante ak Bassirou Diomaye Faye. Dañu xool ban itinéraire lañu war a jël. Ousmane Sonko moom moo nekk noonu fii ci place de l'Obélisque, ànd ak Bassirou Diomaye Faye, waaye su tamit ànd ak Mama Aïda Mbodj, ànd ak Serigne Mara Niass.
Bopp te sécuriser li nga xamante ni mooy bureau de vote yi. Sénégal bu ci nekk yow yaa mën a yeewi sa bopp. Donc dañu dem vote ji pour gagner yii les élections. Lii du ay caaxaan, yaakaar warut a tas. Donc lii dëgg mooy ñu dem vote ji, na Sénégalais yëpp jóg, xale yi, paa yi ak mère yëpp la ñu woo ci dem vote ji. Ku ci nekk yaa mën a yeewi sa bopp. Dem leen jëli carte yi te vote ji. Sama gars yi, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Voilà, mu ngi noonu, ñu wéy rek ànd ak cortège bi ba léegi. Li ngeen di gisandi rek, àndandiwaat ak cortège bi toujours rek, ñu ànd ak cortège bi ci ay conditions yu doy waar, waaye daal dinañ ko rek daal di jaayante toujours rek ànd ak yéen ci li nga xamante ni rek moom mooy boobale campagne électorale. War a wéy rek di dem ba tey fi nga xamante ni rek moom mooy àgg place de l'Obélisque. Toujours ñu ànd ak Aïda Mbodj ak ki nga xamante ni rek moom mooy Serigne Mara Niass ak coalition Diomaye président. Voilà, mu ngi noonu ba léegi Ñu jëlaat quelques réactions ci li nga xamante ni rek moom mooy boobale campagne di. Gis ngeen fii ci place de l'Obélisque ba léegi rek, la coalition Diomaye Président moom moo fi nekk di battre le record. En tout cas fii ci Dakar sax laay wax, la coalition Diomaye Président ñoom ñoo nekk rek di battre le record. Dame Mbodj moom moo nekk ci micro central bi. Dame Mbodj moom moo nekk ci micro central bi. Dame Mbodj moom moo nekk ci micro central bi. Gis ngeen noonu Mama Aïda Mbodj niñ ko jëlee woon sànq, moo ngi noonu. Ba tey rek ñu wéy ànd ak yéen, ñu wéy rek ànd ak yéen, ñëwaat ci borom deux roues yi, devant waat tuuti caravane bi comme ni ñu ko defee woon sànq rek, di leen jël nànk-nànk. Muy noonu, ñu ngi place de la nation, place de la nation ngeen di am noonu, place de la nation.
Waxal ma El Pistolero.
Place de la nation ngeen di am noonu. Ba tey mu ngi noonu rek, place de la nation ngeen di am noonu, place de la nation ngeen di am noonu. Laay moo ne ci caméra bi, ndeysaan, di ko jaajëfal, neex àndal. Ba tey rek ngeen wéy di ànd ak ñun ci li nga xamante ni. Voilà, mu ngi noonu, dégg nga xale yi la ñu woy, Sonko namm nañu la. Xale yi loolu la ñuy woy, dégg ngeen xale yi la ñuy woy, Sonko namm nañu la. Dégg ngeen xale yi la ñuy woy, Sonko namm nañu la. Ma ko dégg ngeen xale yi la ñuy wax, Sonko namm nañu la. Mu ngi noonu. Ba tey rek ñu woy di ànd ak yéen ci li nga xamante ni rek moom mooy, ñu woy rek di ànd ak yéen ci boobale campagne électorale. Toujours ñu ànd ak la coalition Diomaye Président. Actuellement ñoom ñoo nekk di raafal fi nga xamante ni rek moom mooy Dakar. Moment bi nag ñu nekk fi nga xamante ni moom mooy place de la nation, di woy rek di ci ànd ak mbokki internet yi ci Feeling Dakar TV, comme niñ ko defee saa su nekk rek, ànd ak yéen ba campagne électorale yi daal di jeex. Su ko defee rek ñu daal di ñëwaat ak yéen, ànd ak yéen jour vote bi, ànd ak yéen ci urne yi, ànd ak yéen fi leader di voté ba au soir du 24 mars 2024, ñu xam kan la Sénégalais yi di dénkaat seen réew, waaye tamit ñu xam kan moo nar a nekk cinquième président. Ba léegi rek ñu woy di nekk ak yéen fii ci place de la nation, ànd ak caravane coalition Diomaye Président. Ba tey gis ngeen noonu, ah, ba tey ni ngeen gis noonu rek, suñ Mara toujours moom moo nekk noonu. Moo si tamit ànd ci li nga xamante rek moom mooy caravane bi. Ñu toll nii nag xooluñu Mara aussi, nga cofeel bi gaa yi am si moom, cofeel bi gaa yi am si moom.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.